Képp koo xam ne am nga oto, wutal benn morceau bu ñuul.
Déglu leen bu baax.
Nga bind benn kursi yu ayatul kursi.
Benn ayatul kursi.
Benn.
Morceau bu ñuul.
Waaw, day am bismillahi rahmaani rahim, nga tëjee ko salaatu ala nabi.
Waaw.
Gis nga neefare gileem, benn doom bi rek ngay jël, nga lëmase ko téere bi, takk ko ci morceau bu ñuul bi.
Passe-partout, fu ñu mën a jëlee neefere gëléem?
Am na fi, bari bari na.
Dañu koy jaay?
Waaw, dañ koy jaay. Léegi nag bu ko defee nga takk ko ci baaru oto bi nii, xamal non seulement sax day aar oto boobu, waaye saa soo wàccee oto boobu, oto bu ko gën ngay am.
Ah bon?
Waaw.
Te doo accidenté?
Déedéet, doo tooñ kenn, kenn du la tooñ.
Même bu dul dem màggali?
Bu dul dem Waaw, maanaam fi ne nit ki xëy yéeg ci oto te musluwul, ma mara day taali.
koo def.
Maanaam fi ne nga jóge Xoola, nga jógee ci kër ñëw ci bureau bi, jógewaat ci bureau bi dem ci kër gi, bul ko xeeb.
Wutal leen ma neefere gëléem.
Booy yéeg bismillahi rahmaani rahim, boo toogee nga ni alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndax man par exemple dama am cat boobu. Man oto lu mu bees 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 bees, ñi ma ko amandool mën na noo dawal lu yàgg seen oto. Waaye man damay day paan rek.
Waaw, léegi nag Boo bañee mu paan.
boo oto bi dafa am lu ciy dal.
Maanaam oto moom dina paan sax.
Wala am lu ca dal daal, ay accident yu sew sewaan ak yooyu.
Yu soof yooyu daal.
Waaw.
Fexeel ba bind xunóot, ñetti xunóot rek ngay bind.
Xunóot.
Waaw, léegi nga def ko ci saafara su ndaw rek, sotti ko ci radiateur oto bi.
Xunóot moom.
Waaw, te boo jëndatee oto mu nekk oto bu bees, bindal ñaari sóoratu yaasin rek. Benn bi nga def ko saafara sange ko oto bi, beneen bi nga def ko téere takkal ko oto bi. Sunu borom mën na laa musal ba oto boobu moom doo ci dégg massa.
Mais gis naa ñuy jël oto di ci tapp, di def limon.
Waaw.
Di jël limon bi di ci def pengu.
Waaw.
Di ko dugal ci
yooyu yëpp ay tettal la rek. Xam nga tettal moom daa bari. Maanaam fi ne boo xëyoon léegi nit ñëw ne la: "Ah yow, est-ce que teew ngaa jël benn puso bii def ko ci sa oto?" Yow maanaam gëm bi nga koy def, na yàlla rek tax. Xanaa xamoon ni fi ne ñu bari ñu ngi naan bul saraxe di rendeek, bul nangam ak nangam.
Waaw.
Mais bu fekkee ni yow la ngay def yàlla rek moo tax, araamul. Mais bu fekkee ni da nga koy def ngir leneen nag, loola Bu dee yàlla rek tax.
Bu dee yàlla tax. Parce que borom xam-xam yu bëri wala ay seetkat par exemple dañuy tere nit waroo rendi.
Nee de, saraxel te yàlla tax rek. Saraxel te yàlla tax rek. Man fi ne bu doon ay affaire seet nii, maanaam fi ne yàlla dénk na ma ci loo xam ni, maanaam ci mën naa la cee wax li nga paase, fi nga toll ak fi nga jëm. Mais loolu képp koo xamante ni ñor na la, numéro ci 77 809 47 95 ngay woote. 77 809 47 95.
809.
47.
47.
95.
95.
Fi nga toll, fi nga jëm ak li nga weesu, mënees na la koo wax.
Te tegtal yi dafay leer.
dara Maanaam kay boo ko bu fekkee ni woote nga ci ñu wax la leneen lu dul li nga gis, bul fay dara.
Est-ce que ku ci seetlu par exemple, di nga am possibilité ñu wax la. yow Da ngaa war a rey wala waroo rey.
Ñu wax la. Maanaam dinañ la
lii mooy sa sarax wala lii du sa sarax, parce que xam sa sarax itam defe naa dafa am solo.
Dinañ la wax Boo mën nañ laa wax saraxu bis yi nga war di saraxe, weer yi nga koy saraxe, at yi nga koy saraxe. Maanaam lépp mën nañ la koo wax te dara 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 du ci deñ. Ba ci maanaam sax nit ki couleur am yi mu war a sol ak yu yëpp daa am. Maanaam du ko mu neex rek. Maanaam fi ne xale bu ndaw sax nii di wut wërsëg, waroo di sol ay couleur yu ñuul ak yooyu.
Xale buy wut wërsëg. Te xale yi Fi mu ne ñëppay wut wërsëg.
Dàll yu ñuul. Dàll yu ñuul, yére bu ñuul, ku ko ci moytuwul moom daanaka da ngay say mbir day dëgër rek. Waaw, day dëgër te doo xam lu koy dëgëral.
Di sol lu weex ak lu leer.
Ak lu leer. Ba pare kenn ku ci nekk am na couleur yoo war a sol, am na noo war a jëflanteel, am na loo war a saraxe, am na yoo war a ñaan yoo xamante ni moom nga war a def ci sa yaram. Loolu lépp dafa.
Waaw, mais loolu nan la ko xale mënee xam?
Nga gëstu ko. Fi ne àdduna bi metteetul, lépp loo gëstu, lépp loola ñor nga boo ko gëstoo di nga ko am. Xanaa xamoon ne gis nga fi ne ba ci nit ñi fi ne yow application bu génn sa téléphone mën nga koo manipuler, mën nga koo utiliser.
Effectivement.
Waaw, léegi nag noonu la mbir yëpp mel. Bu dee ci xam-xam la, boo ko wutee am ko. Bu dee ci ñaan yàlla, boo ko wutee am ko. Lenn lu mu ci mën a nekk rek, bu la ñoree, boo xëyee bala ngay tëdd nga am ko.
Dinaa ñëwaat ci xale yi ak wërsëg. Mais dama bëgg ñu delluwaat tuuti ci kaaraange.